Tech. Mbokk mi amee vidéo bi, abonné bu fekkee def googo, bësal cloche de notification ngir nga bañ a rater suñu yeneen vidéo yi di ñëw. Bienvenue sama gaay yi, mbaa yéen a am jàmm, dal leen ak jàmm ci Test Tech Pro. Suñu nouvelle vidéo tey mooy naka la ñuy def ba xam kan mooy pirater suñu compte Facebook, ak nan la ñuy def ba déconnecté ko, ak nan lañ koy sàmmee ba sécuriser ba xam ne am na kuy connecté suñu compte Facebook. Da ngay dem ci les trois traits, nga cliquer foofu, nga chercher paramètre ngir nga mën a dugg. Mi ngi nii paramètre, nga dugg paramètre, nga chercher sécurité et connexion, sécurité et connexion, sécurité et connexion. Mi ngi nii sécurité et connexion, nga bës foofu. Bu duggee, bu ngeen fàtte abonné wu ci chaîne bi sama gaay. Nga gis vos connexion, vos connexion mi ngi nii. Nga gis voir, nga bës voir plus ngir nga gis bépp téléphone boo xam ne mi ngi connecté wu ci sa compte Facebook bi. Actuellement benn téléphone bi rek muy sama bos moo activé. Bu fekkoon ne ñaar comme bii nii, dalay bindal ci suuf activé, nga xam ne moom it activé na. Mais moom le 19 juin bi application Facebook original bi la woon, le 16 juin bi tamit beneen appareil la woon, mais Messenger la ma ko doon connecté le 13. Bi tamit sama téléphone la, Tecno la, application Facebook original le 11. Bi beneen téléphone la, Facebook Lite la, le 30 mai. Compte bi daanaka li ma ciy connecté dafa bëriwul parce que compte test rek la. Moo tax dama ñu toll ni ba bëggoon a gis ne dafa am activation bi ngay seen ni dafa nekk ci beneen téléphone bu booba te yoo xamoo marque bi, da ngay xam ne carrément yow dañ la piraté. Comme activation bi, xam naa ne man sama téléphone Tecno X3 la, kon bii man la. Léegi bii téléphone bi bu fekkoon ne bii suuf ni deuxième bi dafa nekk beneen marque ba pare def actif, kon damay laaj kon kan la. Kon léegi damay xam ne kon kii moom daf ma piraté. Damay daal di ñëw ci ñetti point yi nii, daal di koy bës déconnecté ko. Waaw, maanaam daal di koy avancé. Mais nag balaa nga koy déconnecté di damay wax, boo ko séenee, boo ko déconnecté gul, maanaam boo ko séenoon nii nii nii, boo ko déconnecté, na nga fexe génn, dafa retour, nga bàyyi ko noonu, dem changer mot de passe bi ba pare. Ndax boo ko déconnecté mën na gaawaa defaat ay pexem ba duggaat changer mot de passe bi, njëkkante yow changer mot de passe bi. Bu boobaa da nga ñàkk compte bi. Foofu nga dugg, nga bës mot de passe actuel ak nouvelle mot de passe bi nga ci fas yéene def, daal di koy confirmer waat. Ñaari lignes yi ñooy nuroo, nga def enregistré, daal di génn. Boo génnee nag, nga doog a dem daal di koy déconnecté téléphone bi nga xam ne nii inconnu la, maanaam xamoo ko, nga déconnecté ko. Ginnaaw loolu nag la da nga war a juum naa de, maa ngi jéggalu jéggalu waay. Bu ngeen fàtte abonné wu ci chaîne bi te partage vidéo, di like vidéo yu am solo mi ngi ci yoon bi. Li jàll moo gën a tuuti li des. Kon boo déconnecté compte boobu ba pare, da nga ñëw nga activer recevoir des alertes en cas de connexion non reconnue. Mi ngi nii pour bu fekkoon day am kenn ku connecté sa téléphone te du yow, Facebook da lay envoyé benn message bu la koy wax. Léegi da ngay activer notification pour mu la koy envoyé par notification Facebook. Nga def recevoir les notifications, nga bës ko enregistré. Pour daal ku connecté rek da la koy envoyé, nga xam ne ndax yow la wala du yow. Même bu fekkee application Messenger nga bëgg it, da nga koy activer moom it. Bu fekkee amee nga ko it, da nga koy enregistré. Même bu fekkee téléphone nga bëgg mu la koy envoyé par message texto boobu, ngay def sa numéro téléphone. Mais man bëgguma numéro bi di génn, moo tax du ma ko bind. Kon léegi dama ko fi bàyyi, mais yéen mën ngeen ko def. Te ndax recevoir alerte bi ci boppam c'est obligatoire. Même doo bàyyi ba ñu piraté la ba pare nga doog di ko activer tamit, du am sens.
Da nga koy activer même bul la piraté wut, ndax ku dugg rek balaa muy def dara ci sa compte nga xam ne diw dugg na ci, nga teel koo génne balaa dara xew. Ngir ñu résumé, dañuy dem paramètre rek ngir mu gën a gaaw, ñu toppaat fi ñu jaaroon. Nga dugg sécurité et connexion, daa di voir plus, gis ku connecté, nga dem changer mot de passe bi, daa di yéegaat dem déconnecté ko, daa di ne activer les alertes su fekkee defegoo ko. Loolu daal moo doon li nga xamante ni mooy vidéo bi ñu fas yéene woon a séddoo ak yow. Bu ngeen fàttee abonné wu ci chaîne bi, yeneen vidéo yi mi ngi ñëw. Loolu mooy vidéo bi. Na ngeen daal di sàmm seen mot de passe bu baax a baax baax. Jaa ngi jëf gaay yi, kenn du yéen. Merci, merci.